Ak gars yi, sama gars yi, maa leen bëggee. Ñu ñëwati ci résumé Fatimata Jam en pulaar la, mais dama leen koy defal en wolof. Série Marodi TV. Kii Jam ak xaritam, ginnaaw ba ñu àndee ñëw ci soirée bi, dañoo foogoon ne Fatimata lañ fay fekk, mais dañ fa fekk fiancé Fatimata bi. Nee na nañ ko jox kaye bi ndax ñoom ñoo ko yor. Mais Jam nee na ko kaye bi mën naa la ko jox, bala ma la ko jox nag danga may promettre benn affaire, mooy ni que dangay wax Fatimata man fan sam laa, man dama ko bëgg, moo tax ma lay jox kaye bi. Léegi nag nee na boo demee nga waxal ma ko Fatima. Gaan ne ko wax amul benn problème, man soo ma ko joxee, su ma demee ci moom dinaa ko wax, loolu duñu boole, yaa am gën a xam. Mais tamit Jam jox na ko livre bi. Bu mu ko joxee livre bi, ne ko bul fàttali ma la wax nag, wax naa la ko. Ba ñuy ñibbi ci yoon bi nag, xaritam bi dal na ci kawam, nee na li nga def waroo ko woon def. Mais Jam tamit bu mu demee seen kër, dafa fekk ñu tëj bunt bi. Yaayam na day dem tijji, paa bi ne ko noonu yow foo jëm? Xanaa du man damaa def samay ñaan ba pare, jarul ngay dem tijji, déggal sama wax, tëddal te nga yem fii, kenn du dem tijji bunt bi. Bu bëggee teel tëdd day teel a ñëwaat. Jam nag toog na jaaxle, bëggoon na tëb miir saa, mais mujj ko def. Après dafa mujjee woo xaritam bi, mooy ku mu àndaloon ci soirée bi, pour xarit bi héberger ko ci néegam. Xarit bi nag amul benn problème, nee na ko ñëwal, amul benn problème, man moom sama néeg sa néeg la quoi. Léegi Jam ci la jógee di dem foofu pour fanaani foofu quoi. Gaan mu nag mu ngi dem pour tijjil ko pour mu ñëw. Kii di Fatima nag, Jibi woo na ko, fekk ñu ngi ndékki. Paa bi ne ko yow ki lay woo ni kan la? Mu ne ko Jibi. Mu ne ko lu ko teree dugg rek? Beneen mère bi jël wax, ñun koy xam nañ tuxkat bi lu muy tux, lu ñu xam ne day tux moo tax muy bañ a dugg. Mais paa bi waxu si dara, yaayu Fatimata tamit waxu si dara. Mais affaire boobu doon na lu métti paa bi, ndax nee na Jibi warul ñëw ci kër gi te du dugg. Jibi nag tasante nag Fatimata pour jox ko kaye bi. Après nag Fatimata mu ngi koy naan yow fan nga gisee kaye bi quoi? Mu ne ko noonu ci soirée bi foofu rek, xam nga gars yi bu dara réeree dañ koy for, après boo wootee ñu jox la ko. Mais Jibi xam nga fenn foofu, parce que Jàmm moo ko jox kaye bi, mais nangul wax ni Jàmm moo ko jox. Est-ce que ragalul ni sax Jàmm nangu kii ci loxom? Ginnaaw loolu nag paa bi fekk na ko ci biti, ne ko Jibi, temps yi ni nga mel neexuma dara, ndax temps yi yëpp yaa ngi ñëw fii te doon nangu dugg ci biir. Même fekkee keroog fekk naa la fi ngay tuux saa, li nga defee nii waroo koo defee fii, sa kër la, saa yoo ñëwee da ngaa war a dugg. Jibi ne ko waaw, amul benn problème, beneen yoon bu mu ñëwee naa dugg incha Allah ba ci biir. Paa bi ne ko jarul ngay dem, kaay toog nga añ. Mu ne ko noonu daa am fu may dem rek. Jàmm nag génn na ginnaaw bu mu fanaanee ci mbedd bi, ñëw ne day génnaat. Après yaay ji ne ko noonu foo jëm? Mu ne ko yaay non, damaa war a dem naanal nag yi. Loolu la ko Jàmm wax. Mais nag paa bi dafa mujj àll ci kaw loolu, nee na moom la ñuy jëw. Paa bi taxaw na foofu, yàq na leen lu mel ni xeme, naan yow mi Jam, est-ce que man mii sax maa la jur? Affaire yooyu wax, boo leen ma moytul kër gi laa leen di génne yéen ñëpp. Mais man li ma jaaxal, paa bi lu tax mu tàng sign, paa bi lu tax mu tàng sign ci kaw Jàmm ak ci kaw yaayam? Man loolu jaaxal na mu quoi. Jàng na Jàmm nag téye na yaayam nii akolaat ko, mooy loolu, ndax affaire bi métti na ko même moom, mais munu ci dara dara. Kii di Fatma nag, ba mu toogee ci néegam, frère am bi dafa ñëw pour baalu ko àgg. Bu mu ko baaloo àgg ba pare, ñu nekk foofu di waxtaan, di kaf, di foo, di ree ba ci kanam. Après Fatimata am benn idée, ne ko kaa ñu dem dex ba, ndax keroog Jibi yoo mën na foofu te dex ba dafa neex quoi. Mais loolu lañ ci xamul gars yi, Jàmm ci boppam dafa dem dex ba, Jàmm mu ngi dex ba. Léegi Jàmm ak Fatimata dañuy tase ci dex bi. Loolu foofu la série bi jeexee. Mais ma wax leen, est-ce que xam ngeen lii nar naa ne rencontre bii te frère bi gisoon na ci kay Fatimata ñu bind ci Jàmm. Loolu noonu nag dina doon lu doy waar, ndax Jàmm dafa bëgg Fatimata te Fatimata xamul gul kan mooy Jàmm. Mais nag buñ demee ba ci biir, incha Allah lépp dina leer. Ba beneen yoon, partie 2 bi dinaa ko dugal ci kanam incha Allah.